Da nga fa ne Sëñ Tuubaa bëggut yonent bi, di ko roy ci léppam. Waaw, lu tax takkut ko am 6 ans?
Dëgg la.
Baye Niass, da nga foog bëggut yonent bi. Lu tax mësta takk xale bu am 6 ans te sunna la?
Dëgg la.
Den koo théorie ndax ñu dugal ko ci hadis pour saaga suñu yonent bi. Mais rasulillahi du pédophile. Te nangu ne takk na xale bu am 6 ans, tëddee ko 9 ans, pédophile la. Buñ ci masla. Acte bi acte pédophile la. Boo ko askanalee yonentu, yaa ko yab, yaa ko joxut cër, yaa ko fonkut. Alquran dëggalut ko, personnalité yonentu dëggalut ko. Yow nga ñëw tuumaal ko yonentu parce que Buxaari moo ko wax te du arab. Ay sa nangam tànnu ndey yàgg ki ci ki nga ko jàngee yëpp, suñ yonentu bi du pédophile. Yow mi ko wax ak téere ba nga ko jàngee, seen nangam tànnu ndey, ñun yonentu bi la ñuy topp. Te du def mukk lu jamono di weddi. Rasulillahi den ko yónni ci ñëpp, yónni ko fépp, yónni ko ba faw. Kooku jamono du ko mës a weddi. Te bu doon 6 ans la rek, jamono weddi na ko, science it weddi na ko. Da ko takk à l'âge de 16 ans, jël ko à l'âge de 19 ans. Fan la tubaab bi yemale at pour mature? 18 ans. Waaye yonentu yokk benn pour weddi tuuma.
Muy 19.
Muy 19. Mu jël Sawda, Sawda sëy ci kër gi. Maanaam 18 ans sax su fa yemoon, nit ñi naan noo manqué na 2 weer. 17 ans, non, 19 ans la ko jël. Amérique dem ba jamono boo amee 16 ans, 17 ans mën nga sëy, waaye foog sa parents yi nangu, te ka ngay sëyal du am 21 ans. Rasulillahi jamono du ko weddi. Mbës lu ñu la ne yonentoo ko wax wala moo ko def, jamono weddi ko, neel du dëgg.
Point.
Waaw, neel du dëgg. Bu fi nekk naan ah hadis la, Sëriñ Sambay moo ko wax, Sëriñ diw moo ko, Sëriñ Ndumbe Jabulaani moo ko wax, Sëriñ Faatu Lawbe, ah du dëgg.
Bu ko jamono weddee rek du dëgg.
Du dëgg, parce que Yàlla ko defar ba mu baax ci jikko ak bind, tagg ko raufun rahimun, tuddee ko rahma lil alamina, xuluqin azimin. Kooku dafa mët ba pare. Lu ci manqué, yow mi ko wax yaay duul, du dëgg. Maanaam yonent bi mbiram soriwul, dafa leer nañ ñi. Boo toppee téere yi nag ak seen duul yu bari ak seen riwaayaat yu bari ba fenal yonent bi, sa affaire la. Moo tax sa xol bi moo war a leer ngir nga gis rasulillahi, waaye soxla woo téere yi pour mu leeralal la rasulillahi. Man ubbiwuma benn téere pour xam yonent bi. Ubbiwuma benn téere ngay bind ñu naan diwa ko bind ak diw la muy bind. Xam nga lan mooy téere, mbës?
Luy téere?
Comme ni may laay fee nii rek, ah loolooy téere. Te xam nga damay xéere wax suma xalaat ci li ma xam, loolooy téere di. Ñu naan maa ngi seetaan live fu Rox, maa ngi seetaan live fu Cheikh mi, mooy maa ngi dem liiri téere Baye Niass, téere Saazali yi, téere Sëñ Tuubaa, seen xalaat leen doon wax ci liñ xam rek, loolooy téere. C'est pas méchant. Maanaam Serigne Touba dafa jàngal Quran, jàng sunna, ci lim xam moom, ci loolu la bind, loolooy téere Sëñ Touba. Baye Niass it jàng ak jël kii ci lim xam mu bind, loolooy téere Baye. Maodo it jàng kii bind, loolooy téere Maodo. Man mii tey mënoon naa yóotu xalimba ci li ma xam ma bind, téere Cheikh Ahmed la. Docteur Ahmed Lo dafa dem ñëw dajale ay fen, bind téere di saaga mag ñi, loolu tam téere la. Mais téere boo xam ne nit a wax xalaatam nga sukkandiku ci pour àtte ci yonent bi, loolu du tooñ?
Tooñ la kay.
Lii mooy téere, den koy réer rek. Moom kay boo jàngee xasida sëñ bi, abiyaati bàyyi, boo ko jàngee xam-xam la bind, jeex na, c'est tout. Même li exceptionnel ci téere yi du ci téere bi, ci sa dënn bi lay nekk mu exceptionnel.
Dégg naa dëgg.
Même li exceptionnel ci téere mag ñi, da ngay ubbi téere sa àdduna yàqu, doo xam foo jëm, ngay gis pays Yàlla bi jaxran, du ci téere bi, ci yow. Boo amutoon connexion, am xalban saliman min am xol bu am leer, doo mën a gis li nga gis ci téere bi. Moo tax xol bu defaru rek ay xam-xam, xol bu defaru rek ay objectif, mais pas téere yi.
Dëgg la.
Waaw, téere yi dalay orienté.
Dëgg la de.
Téere yi daf lay orienté, mais bu la orienté te xamoo foo jëm, da ngay gën a réer. Moo tax ñu bari topp téere ba réer.
Dañuy topp téere ba bon loo bàyyi, topp téere ba bon loo Sëñ Tuubaa di leen xéeféerloo. Téere yi ñoo leen ko wan. Mais sa xol bu leeree rek nga gis dëgg. Lay dëgg tey dëgg mooy lu weddi lu jamono weddi ci rasulillahi rek du dëgg. Dama am benn borom xam-xam daf doon jàngale, boo waxee xaddis rek benn waay toog na ko déedéet du dëgg de. Mu ne ko ku la ko, mu ne ko yonantu baa ngi nii toog moo ma wax ne waxut loolu.
Waaw.
Man bi ma nekkee xale xaddis yu ma weddi woon bi ma magee dama xam ne du dëgg.
Te boobu yaa ngi ko doon weddi en étant jeune.
Waaw, parce que dama en fait dama maasee ndoor ak ku tudd Cheikh Omar Touré. Ma gis ko nim dëggoo ak nim baaxoo, nim noppee ak nim màndoo, am ba dem am 92 ans 14 ans di dem ci jumaa ji di julli ji. Ma xam ne kooku dafa amoon sëriñ bu tuddoon Baye Niass. Baye Niass dafa amoon sëriñ bu tudd Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane dafa amoon sëriñ muy maamam muy rasulillahi. Waa nan la kii mën a baaxee ba jomb dara? Kooku sangam Baye Niass, kooku sangam Cheikhu Tidiane, kooku sangam yonent bi di def lu xeebu.
Yenuwul maanaa de.
Man fii rek laa ko tegoon di ko weddi. Waaye bi ma magee lépp lu ma weddi woon ci yonent bi rek, bi ma magee dama am xaqiiqa bi ne dëgg-dëgg lii du dëgg. Te lépp luñ la wax ci yonantu nga weddi ko, boo demee ci alquran da koy weddi ànd kook yow. Te alquran moo dëggal yonantu bi, alquran moo cëral yonantu bi, alquran moo ñu annoncé yonantu bi, moo fonk rasulillahi. C'est pas vrai de.
Kon maanaam buñ tënkoo ci alxuraan ay waxu comme par exemple 16 9 ans beeg 19 ans boobu noonu, problème boobu waruñu ko woon a am, ndax alxuraan moom teg na lépp ba pare.
Ku la ko wax rek Dala naan hadis.
xam-xam yeey.
Mais xam nga ne Bukhari USSR la jógee, déggutoon arab, xam nga loolu?
Déedéet, xaw ma ko woon.
Déggul arab de, benn tubaab la bu jógee Russie gi bëgg yonent bi doon làmb diine, kookoy Bukhari.
Nga ne Buxaari mooy kan?
Benn tubaab bu nekkoon Russe bëgg yonent bi, dëkk ci sedd bee galaas gi di wër ay hadis. Su ñëwee ci nettalikat yi garam place yooyu ñu ne yonent wax na nangam, mu dajale bind, lii mooy Bukhari.
Non, waaye kooku du Buxaari waaye.
Ah, laajal boroom xam-xam du arab de.
Li ñuy sama genre nga xam ne jànguñu xamuñu li ñuy dégg ñuy tudd Buxaari Buxaari yëpp, kii mooy Buxaari.
Waaw, du arab de. Du arab de.
Ñun tey ñoo tàmbalee ci alxuraan yem ci alxuraan rek point. Ñun ñi xamul dara.
Soo xamul dara doo mën a xam alxuraan ba cay tàmbalee di ca yem point.
Non, maanaam ñun ñi nga xam ne amuñu xam-xam, je veux dire ñun ñi nga xam ne mënuñu gëstuwuñu.
Da ngeen di am sëriñ rek, da ngeen di am sëriñ.
Ah, ñun nante yi moom xam naa moom fi mu toll nii moom guddi ñu toll concours bu amoon ñu dem ca concours taalibe nii. Non, concours taalibe bu amoon ñu dem, ñun qualifié nañ. Maanaam li kenn dul wax yaa ñu koy wax, li kenn dul xam la yaa ñu koy xamal.
Xam nga Ouzbékistan?
Déedéet.
Ouzbékistan dëkk bu am indépendance la ci biir Russie. Fa la Bukhari dëkkoon.
Jóge fa wër daal di gëstu.
Ah, dëkkam ci boppam moo tudd Bukhari. Tey ci àddina géographically boo ko doon seet, Ouzbékistan la nekk. Da daan wër garam place ak nit ñi rek di laajte, ñuy wax muy tontu. Da doon gëstu ni di wër rek, surtout loolu la.
Barke Borom Tuuba. Léegi dama bëgg a delluwaat ginnaaw ndax curiosité la. Bi nga nee soxna Xadijatu musta wujjee. Donc mën nañ xam ci parcours moom sangu-sang yi ginnaaw Xadijatu ñaata soxna la amoon?
Bari na, moom da doon takk rek. Ci gàttal. Xam nga su may wax ci yonent bi du ma mën a wax takk bu sincère, su boobaa dafay mel ni am na yu sincère ut. Mais nii ma la ko junjee rek di nga xam lu ma la bëgg a wax. Li ma la bëgg a wax mooy Xadijatu bintu Xuwaylid da koo takk num takkeewul kenn. Keneen ku dul Xadijatu am na raison. Yonent bi dafa boole woon nguur. Nguur day ànd ak politique, mu boole lislaam, lislaam day ànd ak baatin, mu dojale yépp di ko def, nekk avocat di advocate, nekk jàngalekat, nekk yarekat, ba pare nekk gouverneur téye nguur gi, ba pare nekk juge buy àtte. Lépp rasulillahi dafa dajee ci moom. Nguuram gi nag mooy laajte dugalante. Mu jël Omar takk doomam di Afsa, jël Babacar takk doomam di Aysa, jël doomam Roqeya may ko Osmaan, jël doomam Fatima may Aliou. Ñeent ñi ñoo ko gënoon a wër. Bilaal jaam la, mu jox ko cëru noddu, yëkkati ko. Baat bi daan woo nit ñi julli ji bay koy wooy moom rasulillahi, baat boobu baatu nit ku ñuul la. Mu am ay commandant, am ñum dajale, da doon doxal nguuram di doxal diineem. Diineem moom amutoon masla, li Yàlla wax lay wax, fa la yem. Mais nguuru yonent bi da ko daan doxal intellectuellement. Jigéen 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 dem, sa jëkkër dem xare dee, ngay jooy mënatoo kenn, mu jël la pour yar xale yi.
soxna yooyu. Da doon sàmm.
Da doon sàmm, ndax moo doon bàyyi mbindeef yi. Nii la doon demee parce que Yàlla da ko ubbi woon, muy dem di dem ba Yàlla tënkaat ko, na ko hee doy na, dootoo fase, dootoo takk, point. Te boo dee it kenn du doon say doom, say jabar. Bi mu génn àddina, ci li gën a siiw ci nettali, neuf jabar la fi bàyyi. Xam nga loolu baax na de, ah, mais ñoo ko dàqale.
Luy loolu?
Ah, ñun mën nga dem ba mu yàgg kenn soof la nga wekk sànni takkaat, moom sañu ko. Maanaam privilège bu ne am na conséquence. Moom sañu tatu fase, sañatuta takkaat. Kerek bi aay bi wàccee la këram tàng, jigéen ñëpp fetteersu, parce que xam nga ne loo def doo dem.
Ah, ndax moom boobu mu ngi doon am, mais bu fekk na aaya bi wàccagul.
Wàccagul, da doon am di fase, di dem di ñëw, kii dugg, kii génn, nangam. Yàlla na ko xam nga lan la léegi nii, ça va, doo fase, doo takk.
Mu yem ci neuf.
Jigéeni jullit yi jàng ko ba xam ne aaya bu leer, ñu nekk ci lu leen sax ci biir kër gi. Lekk rek leen ko deful. Parce que jigéen xoola, jigéen bu ko leer ne doo ko fase te du wujje. Yaa ngi imaginer loolu.
Loolu arme la, jox nga ko arme.
Waaw, mais ñun ñoo ko dàqale. Man fu mu nekk mën naa takk fase, takkaat fase.
Fase. Ndeysaan, te loolu yëpp ci jàngale Yàlla suñu borom bu ko jaarale ci moom rek.
Waaw, yonent bi Yàlla da ko indi pour mu doon suñ exemple.
Moo tax lépp jàngal nañu ko, lépp dund na ko.
Lépp la jàngale.
Allahu akbar.
Lépp la jàngale.
Léegi tey ku mel ni yonent bi yoroon ay soxnaam ci biir kër gi. Mu war a ñu war a utiliser imagination, xam ni li nga xam ne nii moom la couple di dund dina ko dund ci biir këram, muy ay soxnaam danañ mer, danañ wujjee, danañ tongoog moom, yooyu noonu yëpp. Tey ku ci ma war a waxtaan, naka nga mën a waxtaane loolu mu oyof ci noppi nit? Ndax yonent ci yonent bi la ñuy wax.
Non, yonent bi moom da Yàlla daf ko yónni ci ñun pour mu jàngal ñu. Dañuy utiliser mots yi normal, mais yéen ñi doon laajte, maa ngi gis kenn di wax ne Yàlla waxut loolu. Su ngeen demee ci suratul Ahzab, Yàlla daf ko wax ne laa yaxillu laka nisaa, daganut ci yow bés ni ki tey, ginnaaw lii daganut ci yow nga takkati beneen jigéen. Waaye doo leen soppi ngir beneen jigéen, comme ñu ne la fi nga waree nga ne noo bàyyil ma jël ndey génne ko indi awa.
Loolu it daganut. Même bu fekkee dangaa dem ba amaat saytaane ci biti sax, yow dootoo takkati, pare nga ci. Su ngeen ubbee suratul Ahzab, 52e aaya bi, fa la ko Yàlla di xaraamale loolu. Man duma wax ci yonent bi lu ma amut, lu ma xamut. Seen jàng bu ci yeggut baleen ma. Waaye yonent bi xam naa ko xam goo xam ne fonk ko fonk goo xam ne du ma yëkkati benn kàddu bu dul dëgg ci moom. Lii alquran la, du ay baati nag hadisa, alquran bu leer la. Suratul Ahzab mooy 33e aaya, saar ci alquran. Boo ubbee saar wi, 52e aaya, fa la ko Yàlla waxee lii ma wax. Alquran nag yéen ñëpp a ci yem, dem leen ngeen gëstu ji. Bu ngeen nekkee xale ñu fenal leen ci yonent bi ba ngeen màggat ñëw nit di leen dimbale, ngeen naan noo du dëgg, c'est pas vrai, Yàlla waxu ko. Da ngeen di fen. Mbës. Dama bëgg a dem lekk, dama xiif. Dama doon tester suma machine bi.
Waaye ni nga ko testé neex na.
Nga topp ma, bëgguma dugal ci yoon te nii ma la gisee nii nga jàpp toogaay nii, duxal sa ndiggale nii, naan kati àndalaa buri bu mag bi doo fas ene woo ba ma. Da nga bëgg may wax ngay laaj, may wax ngay wax.
Waaw, lii de moo laa bëgg moom.
Waaw, duma ko mën.
Ok.
Damay dem.
Xam nga wax ci yonent bi moo neex nag.
Dëgg la kay.
Te da nga commencé woon di yee sama curiosité ba pare. Xam nga lu neex ci am sëriñ bu mel ni yow. Dañuy laaj nga ñuy tontu.
Mbës.
Te da ngay ñuy tontu ci suñu niveau.
Mais mbës, boo amee sëriñ boo mënta gis, mënut laa jëriñ ci àddina, mënut laa jox xam-xam. Sañoo kaf ak moom.
Waaw.
Luy ndey nga def ko sëriñ?
Moo ma jaaxal de. Lii de laa daan wax ñu may woowee dof bi. Ba ma naan man gisaguma ku ci ku ma mën a jébbalu man. Ay raam ak yii nii ay affaire yu man nekkuma ci yooyu. Moo tax ba ma la gisee, ba ma la découvrir, laa ne kii waajaa ngi.
Soo demee ci suratul A'la, muy Abasa, ci mujjanteeli aaya ba. Yàlla dafa wax mu ne yowmal xiyaam mbokk day daw mbokk.
Yowmal xiyaam mbokk day daw mbokk, ñu teg ci ne
xarit dafay daw xarit. Nijaay buy daw doomam dina tal jarbaat, loolu di duul rek, séeréer yaa koy wax rek di ko naxee nit ñi.
Déedéet, loolu sañu ñu yoon naxe loolu boobu ba léegi waaye.
Du dëgg de, nijaay dafay taxaw ba di la gis. Séeréer yi ñoo ko doon naxee nit ñi pour ñu fonk seen nijaay, c'est pas vrai.
Waaye ñun liñ ñu naxe tamit bari na de. Nijaay du la wol, du la rambu keroog yow mal xiyam.
Nijaay dafay taxaw. Nijaay yi nga xam ne talatuñ la. Yow léegi biñ koy wax sa nijaay yi nii sa talatuñ la, yow sa nijaay léegi day xam foo fanaan ak foo yenn.
Man est-ce que xam naa samay nijaay sax?
Très bien, nijaay boo xamul àdduna ak moom fu mu lay dimbalee yomal xam dafa xam sa tur.
Bis moom foog ñu waxtaane yar bi ñu yare Sénégal. Man est-ce que dañ ñoo yar ñun manipuler wuñ ñu?
Non, dañ ñu doon manipuler rek, ay narcissistes ñoo nekkoon suñ kaw di dul ci diine, di dul ci aada rek. C'est pas vrai, yaruñ ñu. Nijaay bii taxaw yow di mbës. Foog nga ne mos sa nijaay dina wër kër sërëm yi naan day dimbale doomam yowmal xiyam, bàyyi ay doomam, bàyyi jabaram, bàyyi papaam. Waa nijaay boobu imbécile la di kon. Alquran laa la waxuma la ay nijaay, alquran mu ne ndey dafay daw doom, baay daw doom, jëkkër daw jabar, mbokk daw mbokkam.
Waaw.
Àndandoor daw àndandoor. Yow buñ tesee yomal xam da ngay daw may daw.
Mbës tax nga yàgg ñoo leeral ne yow fii daal fii.
Fii daal waaw, fii mënal naa leen lu ma am ñu bokk lu waaw. Mbës kaay ma wax la dara. Yow man ak yow buñ toogoon ci néeg, safara am, waxuma àdduna yomal xiyam, àdduna gi safara am, da ngay daw génn wala?
Maay njëkk a génn.
Très bien.
Bu ma génnee na sapeur sëñ Mbàkke bi.
Sa téléphone bu yàqoo, suma bos yàqu nga war a defar, booy defari?
Sama bos.
Boo safee saw ma saf saw, danga may sawal.
Déedéet.
Waaye lii dafa jar ñu dem yomal xiyam.
May ma maa la gën a topp.
Damay nekk ci dus nga fëgg ma sëñ bi gaawal. Maanaam aaye bi dafa jarut yomal xiyam. Damay toog di puub nga ne ma sëñ bi gaawal, di ma fëgg sëñ bi abal ma. Doo may sëñ bi mu puub tuuti mu saw. Déedéet, parce que da nga bëgg a saw.
Wa ummi wa saahibati wa bani li kulli imrin. Su keroog bés boobaa nag mbir yëpp ci Yàlla lay dellu.
Waaw, fi taxu leen lii waay.
Wal amru yawma izin lillahi. Yàlla nag fa lay téye boppam nag, taxaw nag fëgg taabul bi. Par exemple, pour nga mën a dégg, taabul amu fa, fëgg amul. Nga xam nga boo demee ci juge bi mu ne ah, ñëppay xam ne juge a ngi wax. Yàlla day fëgg taabul.
Barke Borom Tuuba.
Ñëpp ne teg. Waxtaankat yi yonent bi ñu ne.
Waxtaan kan yenent yi.
Ñu ne su boobaa Busiri mooy jóg di tagg yonent bi naan ko: kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaa yaa samal mata walada sama o. Man leen kon dal na xel di fu mu nekkoon moom. Kay itam dañuy waxtaan ba mu neex ñu suukar ko. Busiri nit la comme ñun ñi, ñëpp a ngi tiit moom fu muy talee woy ak ku koy déglu.
Te moom mu war a tal boppam.
Ma ne su wëyee kuy déglu? Man awma problème mu Busiri yu woy, waaye kan mooy déglu? Mbës man dem naa yoomal xiyam ba ñëw.
Loolu gëm naa ko man.
Li fa war a xew yëpp xam naa ko.
Man gëm naa loolu.
Dara du fa xew lu mooy jaam yëpp doon jaam, Yàlla doon Yàlla. Jël mbir yi ci boppam, ku ne mu teral. Ñii mu teralee safara, ñii mu teralee ajana.
Te lépp teraanga la.
Waaw, lépp teraanga la.
Waaw, ñun nante yi nañu teralee àjjana rek.
Dañoo sekkut ak moom lu mooy ajana nag.
Barke Borom Tuuba.
Waaye mbës soo demee yomal xiyam am na fu dàq ajana de.
Lu fu dàq àjjana? Waaye baal di ma nax nag, baal yow it bul def yëfi kii ustaas yi nii mu neex rek nga bëgg a yokk yow it.
Mbës.
Yaa ngi koy def yëfu jàngkat yi de.
Mbës bi nga jógee ko Espagne.
Waaw.
Ñëw ci man seet si ma.
Waaw.
Ma dalal la ci kër.
Waaw.
Nga am carte banque, lépp am.
Waaw.
Boo ma gisutoon dina neex.
Déedéet.
Kon kuy ñëw Yàlla dee du ma ñëw. Su ma duggaat États-Unis man, bu ma la gisul, bu ma leer aw ma lu du ma ñëw lan.
Kon boo demee ba yowmal xem ba àjjana te gisoo Yàlla du neex, gis Yàlla dàq àjjana. Lii rek laa bëggoon a wax.
Te gis nga fi nga ma jaar.
Jóge Espagne sonn ñëw wàcc ñëw nii ma teral la naan la kër gaa ngi.
Barke Borom Touba.
Nga yendu ba ngoon gisoo ma.
Te nag j'en profite d'occasion, yaa mën teraanga nag.
Xoolal loolu yëpp nag.
Yaa mën sa taalibe.
Loolu yëpp nag boo ma gisutoon nu muy mel?
La ilaha illallah. Teel a wayaan.
Waa gis Yàlla moo dàq aljanna. Xam-xam soriwul yow, pexe la nii rek xam nga. Mun naa la wax xam-xam bi gën a rëy oyofal ko te bu ma ne rek bu ma noppee nga dégg.
Dëgg la.
Waaw, Baye Niass moo def loolu ci man. Moo ma gis loo ma gis, moo ma dégg loo ma dégg, te bu ma waxee mu leer.
Barke Rasulullah. Am xam-xam. Gis nga fi nga ma jaar yow, gis yow xala yaa ngi xalaataat fi nga ma jaar.
Te danga koy dégg nice.
Maa ko dégg nag.
Bi nga ñëwee Amérique bokk na ci li la gën a neex mooy gis ma.
Waaw.
Waaw, buñ dee nag ba lépp jeex, bañ dem àjjana, bañ dem safara, gis Yàlla dàq lépp.
Barke Rasulullah. Yaa mën teraanga. Te yow teraanga gi nga mën noonu ci Yàlla la gën a extraordinaire.
Man suma teraanga c'est limité. Bul fàtte ne den daan jënd bagage ñuy gàdd carton di yóbbu. Di yéegal may sonn ngay xëf. Naan ma sëñ bi toogal ma yenu. Àjjana ne dafa amul loolu yëpp te boo gisut Yàlla du neex.
Wax nga dëgg de. Àjjana am na lu ko dàq gis Yàlla.
Nga gis ki la bind, ki la defar, ki la teralee lii, ki nga doon jaamu.
Oh, àjjana Yàlla na yéex tañ tase fa. Mais buñ tase woon tey àjjana nii, kii Cheikh Ahmed la, kii Mbës la, Dinañ xamante relation yi ñu ko amoon nii, dinañ ko fàttali ko, dinañ ko dund foofu.
Xam nga, ci xel la am luy capter mémoire ngay fàttale ko, waaye ci yëg-yëg fàttale ko amu fa. Jamono bi ngay daanu muy neex, da ngay xam ne am nga sëriñ, sa sëriñ a ngi ci daanu gi.
Nga ne?
Jamono bi ngay daanu ci jigéen muy neex, da ngay xam ne am nga sëriñ.
Déedéet.
Ba di ma fàttale ko, di fàttale ko teraanga.
Déedéet, déedéet, du ma la fàttali ko moom, franchement.
Très bien.
Foofu moom franchement moom.
Léegi nag boo demee ci bànneexu Yàlla boobu, àjjana boobu, man maa ngi ci biir bànneex bi, yaa nga ca, maa ngi ca, fa nga may fàttalikoo. Mais mémoire fàttaliku démb, loolu xel la, benn partie la ci xel rek. Fuite de mémoire ku ko am day yomba fàtte, loolu du teraanga.
Waaw, yàq nga waxtaan wi yëpp, sama daanu bi nga ma yóbbu ak di la xalaat.
Non, munu da nga ma dul xalaat, maanaam dama fi dul Dama fa dul nekk ba nga may xalaat.
xel mi yëpp. Non, le fait que nga yóbbu ma foofu ba ma imaginer foofu loolu rek, yàq nga sama.
Te daanu ajana nag moo dàq daanu Yàlla, dàq daanu. Kon munoo dem ba jàkkaarloog jalaaleetu ilaahi gi di ma xalaat, parce que damay far. Su boobaa maa nga ca loola.
Ma war a jël daanu teg nii rek ci fi may daanoo, sa kanamu dëxin bi taxaw, loolu tamit.
Kanam gi dafay far, du fa nekk.
Heureusement, heureusement.
Am na ñu may dégg bu baax nag, am na ñoo xam ne ñu ngi dégg bu baax li may wax.
Non, dégg naa la. Bu baax.
Tu penses que dégg nga ma?
Billaay, dégg naa la.
Kon yes.
Maa ci yokk kii rek, maanaam neexaay ga man fa may toll muy neex ci sama xol, mënuma la faa xalaat, amoo fa place.
Boobu yëg-yëg la, xaqul yaqin la, ilmul yaqin mooy xalaat du fa ñëw. Passé nga.
Xalaat, waaw, xalaat. Yow daal fii moom nañ dalal suñu xel suñu diggante ak yow.
Waaw, fii moom waaw.
Wala daal nga xamul noo ñuy def. Ndax yow xamoo looy fekki.
Bizarrement nag man xam naa ko.
Bizarrement xam nga looy fekki.
Waaw.
Loolu dooñu ci mosal de xanaa.
Alxuraan wax na la ko, yaa ko déggul rek.
Ah, man nag sëñ bi nag, li ma xam yëpp yaa ma ko wax.
Alxuraan moo ñu annoncé ne.
Majoli.
Alxuraan moo ñu annoncé ne. La xawla
wala xuwata.
Du boobu.
Ah, du boobu, ok.
Ok. Alxuraan moo ñu xamal ne. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Waaw.
Ñun ci Yàlla leen jógee te ci Yàlla la ñuy dellu. Kon kay yomal xam ci Yàlla laa ji.
Dëgg la.
Xam nga étape la. Daf ne minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Benn ci suuf laa leen bindee, ci suuf laa leen di dundalee, fii laa leen di reyee, fii laa leen di sul, fii laa leen di dekkalee beneen yoon, muy benn. Mu ne kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu ñam dund da nga dee, muy ñaari étape. Kullu yawmin huwa fi sha'nin, jamono bu ne maa ngi mañeeroo ko ñamar ñamaree ko toxor ñaayoo ko jaayu, moom Yàlla felaa leeg zonse. Kullu man alayha fan wa yabga wajhi rabbika zul jalal wal ikram, beneen étape. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, juróomi étape la, benn bu ci nekk ci doomu aadama bi, te bu ne dafa war a leer, bu ne dafa war a leer. Donc man yowmal xiyaam awma ci problème, man dewma safara, dewma àjjana, ci Yàlla laa jógee, ci moom laa jëm.
Waruñu cee am problème ndax.
Non, mun ngeen am problème, mais man maa ci dul am problème, man awma ci problème. Ku ne na waxal boppam rek.
Ok.
Xam nga am na ñu gëm ne yomal xiyam da ngay dem ñu teg leen xar xar xar. Am na ñoom dañu gëm ne yomal xiyam da ngay dem Yàlla àtte, malaayka yi dóor la fii ci biir bàmmeel bi nangam, seen affaire la. Man sequma ak malaayka loo may dóoree, aw ma ak yow affaire, doo ma laaj, duma la tontu, sequma ko ak yow.
Ah, neel séquñu ko ndax ñun yow la ñu topp.
Man aw ma ak malaayka affaire boobu.
Ok, amuñoo ak moom affaire.
Non, man sekkuma ak malayka na nga def ak loo ma dóori, soo ma dóoree tooñ ma di man waxuma ak yow.
Yow looy leeral ci man gi? Maa ngi naan laan ñun ngay insister ci man gi.
Non, man gi daf ma gën a leer ci ñun gi.
Ok, yow.
Maanaam man ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla laa jëm, point. Entre Yàlla gi ma jógee ak Yàlla gi ma jëm, lenn rek a fay toog, muy suma xijaab. Bu xijaab ba daggee rek, waaw, ifadatika minka ilayka. Ah, nekkuma fi di lijjanti suma diggante ak benn malayka. Non, c'est man sekkuma ak malayka loolu.
Mu lay laaj ngay tontoo.
Non, man malayka duma laaj, sekkuma ak moom tontu. Waxuma du dëgg, waxuma gëmuma ko, te kenn mënut maa indil fu Yàlla bindee suma tourné man la wax. Kon gëm leen li ngeen gëm te ba ma ci li ma gëm. Waaw, man néew ma du dëgg de, néew ma dañuy fen de, waxuma loolu yëpp, dama màndu ci loolu, mais man maa sekkut ak malayka loolu. Léegi yow gëmal sa gëm te bu ma forcer li nga gëm. Li ma alquran wax laa gëm, daf ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, lii la ma alquran wax. Waaye man rabbuka ak ma haza ak ma nangam nangam man.
Loolu ñëwul ci alxuraan.
Ma rabbuka jànguma ko de.
Maanatuloo, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaar. Li nga war a jox sëñ bi jox ko ko waay.
Moo tax mu ñëw naan mbës ça va, da nga fa gisuma ko, maa ko gën a gis. Dama ni.
Maanaam dangaa bëgg a wax ni nuyoo bi mu nuyu man du man lay nuyu, mais yow lay gaaral. Ma kon maanatu daf may utiliser nuyoo bi. Ok, maanatuloo, Yàlla nañu Yàlla àtte. Bu dee ci Yàlla la ñu jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Ñun ñu xam Aadama ak Awa ñoo nekkoon biir àjjana, ñu ne leen lii bu leen ko jalgati, ñu jalgati loolu, ñu indi leen. Donc kon ñun bu ñuy dellu kay fa maam Aadama ak Awa la ñuy dellu, muy aljana, am déet? Ci sama xalaat bu gàtt di nii la waroon demee rek mu neex.
Mbir mi daal dafa yomb, kenn ku ne na lijjanti digganteem ak boromam. Man Cheikh Ahmed Cissé ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla laay dellu, te alquran a ko wax. Man Cheikh Ahmed Cissé danaa dee, te Yàllaa ko wax ci alquran ne dinaa dee. Ci suuf si it leen may sul, Yàllaa ko wax. Man li ma Yàlla wax rek ci laa ne.
Waaye ana maa rabbuka?
Maa rabbu ko moom sequma ko benn malaayka. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla da ko yónnee malaayka, mu mbéj ko na ko demal na Yàlla wax ak man, aw ma ak yow affaire. Ci la Yàlla di communiquer ak moom. Moo tax ñu naan ko Moussa kalimullahi. Yàlla bu la yónnee woon malaayka nga rejeté ko mu wax ak yow, parce que sa droit la. Bu ñu la yónnee avocat boo waxut ak moom dañ la koy forcer. Waxuma ak malaayka, ay waxuma.
Ana maa rabbuka nga ne ko kii tii.
Non, dama naan pat Duma ko faale.
Wax ak yow.
Aw ma moom benn affaire.
Ay waay, loolu Yàlla moom amul système bu mën a def ba enregistré loolu tegal ñu ko. Ne malaaka bi war la di fag ana maa rabbuka nga jox ko kanamu dëxit bi.
Fii malaayka yeewu fi kenn. Xoolal, gis nga dogali Yàlla bi bu wàccee, bu ñuy jugaat ñëppay jug. Yàlla leen am compte bu ñuy ràndu, pas malayka. Amuñoo ak affaire benn malayka. Ñun Yàlla leen amal affaire, mooy suñ buur, mooy suñ borom. Malayka jaam la comme ñun.
Te mos nga ñu fee xamal nañu Yàlla moo njëkk a doon suñu avocat. Te booba malaaka yi ñoo amoon sikki sàkka ci décision Yàlla.
Non, ñoom ñi Ñëw naan ko Yàlla nooy bindee koo xam ne day rey, day tuur deret, day yàq su ñoom, lu seen yoon ci ñun.
Waaw.
Gis nga man aw maag affaire benn malayka. Man nit ñi laa amal affaire.
Dëgg la.
Yàlla yónnewut benn malayka ci ñun, yonantu la yónni ci ñun. Jaaralewut benn malayka ci ñun. Góor a tëdd ak jigéen, sperme génn, Yàlla def ci kàttanam ñu juddu. Ñun ban affaire leen am ak malayka?
Xanaa message mu doon indi message di dem ak ñëw.
Yow, Yàlla li muy communiqué yow, benn malayka da ko fekkee?
Déedéet.
Léegi?
Yoonam newu ci de.
Maa ngi dem, sonn.
Ci poto bi mën naa xam ko moom, malaaka bee ko moom.
Malayka bi ñoom laa jib, malayka yi laa jib, du yow de. Malayka yi laa jib man. Ñu naan booy dee malayka lay jël si, ban malayka? Fii malayka jël si wut kenn. Bu ko gëm de. Di ñu tiital nag, malayka buy wàcc 40 malayka lay àndal. Ma ne kon de malayka bi occupé na fi mu war a wàcc yëpp.
Te li ngay wax nii amoon na ku ci aayoon nag, moom day ñëw di la waar mel ni ko ku lay tiital.
Ay dañuy indi weññi safara dugal ko ki nang, c'est pas vrai. Xoolal bi la Yàlla bindee, daf la booleeg li la war a rey.
Yàlla bindee da laa booleeg li la war a rey.
Mbës man tey dara jotuma, waruma dee te duma dee, mais bali fetal bu duggoon suma bopp bi damay dee ci saasi. Mbës mën naa génn léegi léegi nii dawal suma oto bi, camion fekk ma fa jaar suma kaw, damay sedd guy. Circonstance bi Yàlla bindoon na ko. Nii ma toogee di lekk, duma entraîné ba am high blood, damay toog rek mu attaque ma, suma xol bi taxaw, deret du ñëwati, dee naa, damay dem. Li Yàlla waree reyee nit yëpp a ngi fi, malaayka jël siwut kenn. Comme ni nit war a sosoo lépp a ngi fi. Malaykal mawti du benn malayka, concept la. Mooy sababu sa dee, mooy malaykal mawti. Fetal malayka mawti la. Oto malaykal mawti la. Paaka malayka mawti la. Daanu ci étage malayka mawti la. Poson malayka mawti la. Sa sababu dee mooy sa malaykal mawti. Am doom malayka mawti la. Mais nekkut ay benn malayka bu war a wàcc jël si sa ruu gi. Non, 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 demeewut noonu yow. Non, non, demeewut noonu de. Kenn ku nekk sa malayka mawti mu ngi fa. Am na koo xam ne am doom mooy malayka mawtim, kii poson, kii accident, kii dem ba màggat ba yax yi mënatuñ, deret ji taxaw, mooy malayka mawtim. Mais amul benn malayka bu nekk aras ñu naan ba pare. Gars yi nag bu ñuy fen den koy orné ba nga gëm ko, ba yenn xob la, ku sa xob tooy kum waw. Non, den lay expliquer xam-xam pour nga comprendre, mais c'est pas le cas. Fi amul malayka bi wàcce di jël si kenn.
Yow mawti ñëwul tiim ñu jël ruugi.
Ban mawti? Yow doo arrêté. Ah, xat xaaral, ñu ne malayka du gis kawaru jigéen.
Waaw.
Waaw, jigéen ji def kawaru men, fu ko malayka bi gisee? Wala ki nekkoon ci wanag bi def taati neen, fu ko malayka gisee ba rey ko?
Ah. Yow ñun.
Góor ak jigéen bi simmeeku di laalante, malayka ñu ne boo defee taat neen day daw. Nan la gisee kii laal ba dem rey ko?
Te mu dee ci acte sexuel bi.
Deret ji ak xol bi mooy dóor lu ëpp, mosul si damm, deret yéegatul, ruuxu gi day dem, day dee. Lii moo ko rey. Loolooy malayka mawtem, cardiaque mooy mawtem. Gis nga l'islam bi, lépp luñ ci boole lu mu jub-jub bu dul dëgg, nit day dem ba technologie weddi ko. Su ko defee na boo xamul Yàlla weddi l'islam. Man lii may weddi yëpp dafa gën a dëgëral ne Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi, te l'islam ay dëgg, awma ci benn problème. Mais liñ ci boole te bokk ci du dëgg.
Waaye ak at yi am yow ñun ba tey jii nii yow nga ne benn malaaka ñëwul naan ñu ay di ñu laaj ak yëkkateeg ay daa rocc ruugeeg. Ñun bonne façon yar lañ ñu yar yéen. Ndeke teew da ngay dee rek tëdd après ke boo jugee. Ñun tamit ñii di ñu wax alxuraan te dégguñu alxuraan, est-ce que duñ bàyyi tamit? Sëñ bi day wax téléphone, ngeen naan son bi ñëwul. Sëñ bi waxul ak yéen, mu nga ca téléphone ba.
Dégg ngeen ko muy biisu noonu ko ku wax lii wax la ca des. Sëñ bi, koo laa sa biisu noonu?
Sa yaay.
Ok. Di wax waay waay waay, waa ji garaaw na de.
May sa papa mooy sa yaay.
Wax da koy expliquer nii kay bu leer. Koo laa sa biisu sa yaay. Loolu direct na.
Tontu automatique
na. Jaaw na, sant na. Koo laa sa biisu sa yaay. Yéen nan tey sëñ bi lancé na biisu seen yaay.
Yaay Minasu ak chocolat noir.
Da ngeen a yaakaar ne fii du fi ñëw, man dong koy téye, ma koy bokk ak yéen. Sëñ bi de biisu na seen yaay yéen. Boo ngeen delloo ko biisu bi rek toog. Sëñ bi yaa bari xam-xam. Non, benn jour xam nga lu ñu war a def, jàkkaarloo nii rek, lu ñëw sama xel rek ma laaj la. Maanaam laaj yi gën a baa yi gën a, ndax sëñ ba ñaata at lañ ñu topp lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul, ba da ngay gis ko am 50 ans sax lañ la mu naan baaxul, lool rek la ci xam, baaxul rek la ci xam.
Non, dañuy fende. Malaayka mawti buy jël si nit ñi amul fi de. Fu muy jaar yow mbës xaaral, benn malaayka mawti.
Waaw.
Benn malaayka mawti war a jël si ruux yu nekk ci différents continents à même minute, à même seconde. Loolu dégg-dégg la laaj, mais du benn nit, benn du benn mbindeef ah. Loolu dégg-dégg la laaj, mais du benn mbindeef. Jibril du dara ñëw ci yonent bi indi mission, non?
Waaw.
Day dellu ñëwaat.
Waaw.
Mënoon na indil juróomi yonentu ñaari mission.
Waaw, ci punkal mi lañ ko doon yónnee de, mu dem ñëwaat.
Ma ne malaayka mawti amul. Concept buñ la tëggal la pour nga gëm dee. Kenn ku ci nekk sa sababu dee, the reason for your death is your malaykal mawti, period. Moo tax bu dara xewee, nit ki am xel day lijjanti lan moo ko waral. Ki amul xel tayal danaan Yàllaa ko dogal.
Kon yow ay toog nii jékki-jékki waxtaana dee, naan bu ñu waxtaanee dee rek mooy malaakal mawtu jaaroon na fi, dee jaaroon na fi ak yooyu yëpp ay.
Waaw, mooy bi ngay waxtaane dee, sa xel mi xalaatoon na dee, ça veut dire que xel moom la ñuy tuddee malaaka mawtu à ce moment. Mais pas malaaka mawtu day romb ci biir kër yi dem ak a ñëw, noonu duy demee noonu. Maanaam gars yi
Maanaam kon.
Waxuma gars yi dañuy fende, mais dañ lay léebu pour nga xam ne day am na. Loolu laa wax, man weddiwuma loolu, mais dama bëgg nga xam ne malaayka mawtu du benn malaayka buy ñëw di jël ruu. Waa ah, pilote bi nga xam ne dafa mer, dawal avion na ko jamb ci montagne mu dee.
Waaw.
Ana malaaka mawti bi? Sénégal ay géwél yuy waxtaan di neexal nit ñee fa, mais pas oustaz buy jël thème yu critique di ko lëmba ci diine amu fa. Day ñëw rek topp ci nettali yi, jàpp ñu ci sëñ Touba ñuy joxe àddiya, ñu pare dugal ñu ci Maodo Baye Niass, waxal ñu ci yonent bi nii la meloon nangam, ñuy bëggee suñ xel yi duñ ci xalaat. Mbës julliti démb yi den daan takk jabar nii, wàcc seen jabar, sangu ji, dem ci tooli xare yi, ragaluñ dee ndax den xam ne Yàlla la ñuy dajal. Ban Yàlla bu baax, bu am yërmande, bu kawe, bu lay teralee àjjana. Léegi yow ñemewoo dee, man ñemewuma ko parce que dañ ñu cee traumatisé. Malayka bi bu wàccee, bu nangamee, jullit ñëpp a ragal dee. Danga naan Yàlla neen yéex a dem àjjana. Yow àdduna dafa métti, àjjana yaa ko moom, gëm nga ne jullit nga ba pare bëggoo teel a dem. Y a des problèmes. Problème mooy den laa traumatisé ci dee, den la gëmloo dee dafa métti.
Dëgg la.
Dëgg la.
Biñ la gëmloo ne dee dafa métti, ñu gëmloo ne da ngay dekk ci biir bàmmeel, nga xalaat tàngaay bi, da ngay toog ni romb la naan la xalaatal 3 fani bàmmeel.
Waaw, nii nii rek.
Sa jëmm ji moo tëdd ci bàmmeel bi, waaye yow nekkuloo foofu. Jëmm ju tëdd bàmmeel doo ko yëg, waaye yow bi ngay nelaw da nga yëg dara?
Déedéet.
Léegi lu sa yoon ci bàmmeel? Te Yàlla wax ci suratu Yaasin ne bi ñu ñëwee den naan waa kan moo ñu yee, ñu ngi doon nelaw. Léegi nag traumatisé bii ñu traumatisé ñu moo ñu ragalloo dee. Léegi ñun dañoo gëm ne Yàlla ku soxor la, ba dañuy ragal Yàlla, maanaam dañuy ragal Yàlla, dañ koy ragal. Mais mbës Yàlla moo xam ne daf ne rahmati sabaxat ghadabi, man bind naa leen ci yërmande balaa ma leen di mere.
Dëgg dëgg.
Ci mbëggeel laa leen bind. Teralee la ndey, yónni yonantu ne neen yërëm xale yi, neen toppatoo jigéen ñi, bu kenn sàcc, bu kenn fen. Yàlla organiser lii pour ñu dund ci jàmm. Saa yu jàmm amul, ñun ñoo def lu Yàlla waxul. Yàlla moom dajeeg moom nga ragal ko, looy ragal?
Fii fu mu nekkoon yéen? Lu tax nga yéex a ñëw?
Mais finalement lan ngay ragal?
Kenn xamu ko.
Mbës fi Yàlla jaar ak yow. Fi Yàlla jaar ak yow ca ëzali ëzal ba ëbët ba àddina. Yàlla mënoon laa wàccee ni taw, mu boole la góor, yar góor gi ba mu am yërmande ci doom, boole la ak jigéen ba pare indi la ci communauté, nga am nijaay, am bàjjen, ñëpp war la dimbale. Sa kër nijaay boo fa demee nit ñi di foog yow, ngay dem vacances di ñëw. Xam-xamu oto mu may ñu ko ba pare ne booy dawal bul màndi, jàngil oto ba am permis, dajale leen xaalis jox ko nguur gi ñu tàllal tali bi ba mu jub, taal ci ay làmp ba ngeen mën a gis ndax guddi day lëndëm. Lii yëpp Yàlla defal la ko. Dagana lan la nga rendi mbindeef ni yow, saaf ko, mariner ko ba mu tooy, mu lekk, nga naan ba suur. Jëmm ji war a feebar mu indil la garab. Ber ci yenn yéen ñu nekk ay gynécologue, ñii nekk ay boromi xam lépp pour ngeen am jàmm. Yónni leen ay yonantu ne lii de bëgguma ko, li tax ma bañ ko baaxut ci yéen, dama leen bëgg. Xanaa xamoo lépp lu xaraam dafa baaxut ci yow. Laalante xaraamut de. Katt koo takkul nga xam ne bu subaa mën na dem te doo ko gis, ngay miir di feebar la la Yàlla bañal, mu ne bul njàllo bu ko jege, dégg nga? Da nga bëgg a laalante nga ne waa, mu ne takkal. Suñ la takkee lan la, toogal ci kër gi bur génn te tàggoo moom moo ba jobe.
Parce que
Yaa ko moom di. Lii rek mooy lislaam. Yow nga wax ba nit gëm la, fekk du dëgg, dalay xeeb muy fen. Yàlla ne bàyyil fen, dégg nga, bul fen. Mais yow ma fen la, lu ci yoonu Yàlla, lu muy wàññi ci nguuram gi?
Dara.
Mais bu ma la fenoon tey, dig ma xeeb. Waaw, Yàlla na ma bul fen mbës, dégg nga?
Parce que lii lépp ay teraanga la.
Lépp lu xaraam rek dafa gënut ci yow.
Léegi lii bu ma ko déggee mooy mënumaa tëreel fii ba pare fële mu bëgg maa ragalloo.
Lu ñu ragal ci Yàlla?
Dara.
Yàlla den koy bëgg ba looy def mu waral ko, loo bàyyi mu waral ko, mais doo ko ragal. Man de wax dëgg Yàlla ragaluma Yàlla, parce que xaw ma lu ma war a ragal ci moom, xaw ma ko. Mbës.
Waruñu koo ragal.
Mbës. Bu njëkk nit da daan dee di yuuxu, ñu naan safara la jëm, sukuraat bu métti la am, dee dafa métti.
Waaw, loolu lañ.
Non, c'est pas vrai de, dañoo amutoon luy calmer douleur. Mais léegi da ngay cancer, ñu lay taf ay affaire, da ngay toog ba dee doo ko yëg.
Billaay wallaay.
Waa méttit bi leen amul lu ko calmer. Léegi nag nit ki am sérénité day métti mu ne patt noppi, du yëg dee. Mais tubaab yi bu leen neexee ñu rey la te doo ko yëg. Mais bu njëkk ku daan dee di yuuxu, ñëpp dañuy déterminer ne safara nga jëm.
Safara.
Ñun noonu la ñu feebalee woon mentalement. Diw bi muy dee kay da doon yuuxu, koñ bi da doon vibrer. Méttit bi mu amoon moo métti, mais ni ngay dee, ça ne veut pas dire que safara nga jëm wala àjjana. Man ragaluma Yàlla, dama koo bëgg.
Oh.
Waaw, buur la boo xam ne moom kenn rek a fi nekk, mu teral ma, mën ci man lu kenn mënul ci man. Ci moom laa nekk te ci moom laa jëm, dew ma ci kenn ku dul moom. Kooku dama am cofeel ci moom, dama ko bëgg. Mbëggeel googu ma bëgg ko, ci laa bëggaalee yonantoom yi ak walliwam yi ak jaamam yi, moom Yàlla.
Mais ragaluma ko de, wax dëgg Yàlla. Aw ma dara lu ma ragal ci moom, gisuma lu bon ci moom, gisuma lu métti ci moom. Ragaluma ko de, dama koo bëgg.
Oh. Maanaam comme tey par exemple léeg-léeg nga gis ku wax a wax a wax ba daaneel wax ji, ne la lu yiw ci wax ji Yàlla suñu boroom la, lu ci dëng mën a.
Bëgg Yàlla la.
Bu yiw.
Maanaam dafa dem sax ba li nga xam ne xelam ñaawal na ko, dafa jël responsabilité am ne moom la.
Moom la.
Ngir bëgg Yàlla.
Loolu bëgg Yàlla la.
Waaw, yonent Yàlla Moussa moo daan waxee noonu.
Ndeysaan.
Di ko wax ba wax ji rafet nag, Yàlla na ko xul rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wax ju rafet la rek. Bëgg Yàlla la.
Booy wax ay arafu alxuraan yi nii may neex.
Daa bëgg Yàlla la.
Te xaw ma dara ci li muy tekki. Mais damay.
Non, sa xel mee ko xamul, mais sa ruux gi yëg na ko, moo tax mu lay neex. Xel mën na ñàkk xam dara te jëm mu yëg. Léeg-léeg nga xam dara fekk sa xel mi connecté gul ci li nga xam, waaye bu dara xewee nga ne oh, lii laa yëgoon. Yëg-yëg a gën a for xel. Li may wax xamoo sa xel mi xamu ko parce que jàngaluñ la niñ koy firee te làng la. Mais sa ruuxu gi xam na li may wax, moo tax mu neex.
Loolay waral nit toog di déglu alxuraan saar boo xam ne xamul li muy tekki, mais muy am émotion, frisson wala ay rangoñ.
Loolooy waral ngay déglu musique muy neex. Pas alxuraan rek, bu ko yóbbu foofu, ñëwal ci musique.
Ok.
Neex-neex yi sa ruu gi moo jël mélodie bi quoi.
Léegi man lu tax ma lay laaj ci alxuraan nga yóbbu ma ci musique?
Dama bañ ñu foog ne ci Yàlla rek la valable, damay ubbi sa xel.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Sa xel mi laay ubbi, ma ne la ñëwal ci musique. Mën nga toog jigéen joo xamul romb forme bu baax, kàpp yi di yëngatu, sa xol bi sedd.
Oh cum, dëgg la. Loolu daf may dal.
Xel mi laay ubbi, man damay defar nandite la quoi. Mais boo ko posé ci alxuraan day mel ni mbiri Yàlla rek la.
Dëgg la. Dëgg naa la.
Waaw, feeñuwaayu Yàlla yëpp la xol bi di yëg.
Oh, dëgg la. Waaw, ndax léeg-léeg mu romb batar batare rek nga
Sa xol bi sedd tam mosoo laaloo nag.
Kontaan, dëgg la.
Waaw, tam mosoo laaloo.
Te benn xool nga xool.
Waaw, mu neex.
Dëgg la, dëgg la de. Barke borom Tuuba, xam nga waxtaan ak yow dafa neex ndax du ñuy yóbbu ci niveau bi, ci sunu niveau. Xam nga tey man li nga fi wax lépp bu doon dara duggul fi nga mujjee, boo laalee foog day dugg. Waaw, foofu day dugg.
C'est ça, mais yàlla nañu Yàlla xamal Yàlla rek.
Allahuma amin. Waay, am na ko bind léegi mu ne lan mooy wàll yu?
Mooy ki Yàlla méngoo mbiram.
Ki Yàlla méngoo mbiram.
Ma wàccaat tuuti.
Waaw kay, jërëjëf.
Mooy ki jox Yàlla léppam.
Ba léegi wàccal.
Mooy ki nga xam ne bu neexee rek day xam ne Yàlla képp la, bu naqaree day xam ne Yàlla képp la, balaa mewut kenn.
Est-ce que
Amut ak kenn affaire, gisul kenn ci dara.
Loolu ki koy doon ku Yàlla defal la, ku Yàlla cëral la, wala lu mu jàng la, lu mu liggéey la, lu.
Ay nattu mën na la caa yóbbu, mën nga am naqar ba dara dootu la saf. Jamono bi la dara safutee rek Yàlla la saf.
Maanaam kon wàllu yu mën na, maanaam nit ki wàllu yu mën na koo dab.
Dalay dab, waaw. Même boo ko judduwaalee dalay dab. Boo ko judduwaalee sa cër la, mais foog nga mérito ko.
Mën nañ cee jël misaal mu mel ni yonent bi daa Yàlla daa xaar ba 40 ans mu doog koo yónni.
Yàlla dafa dogal ci moom yonantu, mais mu jaar ci yoon boo xam ne dem na ba compétition bu doon am na moo jël pee ñu door koo yónni. Mbës Yàlla day naxee rek, mayewut. Yàlla day fay. Li nga tuddee may du may. Sa nécessité la, mu ngi mel ni ngelaw li may may, su ma ko joxul du ma nokki di. Waaw, loolu du may, nécessité la pour ni ma bindee organe yi mën a dund. Mais Yàlla dafay fay. Hal jazaa al ihsan illa al ihsan jazaan wifaqan. Yàlla day fay.
Léegi ma ñëw ci tarbiyu.
Mais du ma ñëw tarbiyu ci niñ ñu ko yàgg di waxe. Mais tey am mbës boo xam ne taalibe Cheikh Ahmed la, exemple bi ci ñun laa koy jël, naka la mbës mën a tarbiyoo sëñ Cheikh Ahmed?
Xam nga, maa ngi fayda goo xam ne bu ma jàkkaarloo yoon na la dama xiif, nga xam ne dama xiif, nga topp bànneex.
Waaye ATM tamit fu sëñ bi wàccee rek bu yëg moom it lii jot day lii tamit. Ma ne koo daw.
Mbës.
Ma ne koo daw. ATM dama war a waxi téléphone yeggale.
Mbës.
Gaaw la, gaaw, dama war a waxi téléphone man la.
Xam nga mbës. Tey mbës, Yàlla boole la ak jigéen, ku jigéen ki di sëy ak yow, mu dugg ci yow ay mbiram dëgër. Mën na nekk ni yow jiguloo ko, waaye itam mën na nekk ni rabu ku jigéen ki wala yow sa rab mi ngi fiire seen diggante ba moom lu mu bëggoon am mu koy xañ. Parce que gars yi dañuy jaawale ñaari mbir, mooy que ni léeg-léeg.
ATM, ATM, ATM. ATM, nañ joxante rendez-vous suba, ndax xam nga lu tax niveau bi ñu nekkoon, xaara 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 xaara, niveau bi ñu nekkoon fi mu toll nii, li ngay wax safuma daara. Non, fi ñu jógee la, fi ñu jógee la, nañ bàyyi ba suba.
Waa, xam nga Waa léegi.
naa li ma wax, suba ñu joxante rendez-vous. Nii fi ma jógee la, fi ma jógee.
Rendez-vous, dañuy joxe rendez-vous.
Waaw.
Dañuy joxe rendez-vous.
Mais bul wax, bul wax.
Ban modérateur?
Fi ma jógee la.
Ban modérateur mu tey?
Lii fi ma jógee daa garaaw. Mënoo fee wax lu ma saf.
Ban modérateur moom tey laa wax.
Way tàggatool, tàggatool, damay wàcc. Tàggoo.
Léegi xam nga lu tax safu la? Parce que yow da ngaa fees da lekk rab. Koo àndal sax wala tàqaleeg moom.
Tàggatool. Waa, tàggatool ta.
Beneen chose bi si des mooy.
Ay, bul chose, tàggatool ATM.
Delloo ma sama modérateur ngëj.
Waaw, naa la ko delloo, merci, jërëjëf.
Bu ma benn modérateur tëjaat.
Jërëjëf, ñu yeewu, ñu fanaan jàmm, jërëjëf.
Ngeen xorom trop.
ATM, li fi sëñ da ngaa am fit nag yow. ATM, li fi sëñ bi waxtaane nii, niveau bii yëpp, ATM nga am fitu def demande yéeg fii daa daka ciy dolli dara. ATM nag, waa ATM mii moom kii lu ko dal? Am fit mënta weesu lii sëñ bi ak li mu fi waxtaane ci niveau. ATM am fit pare jël demande, dama yaakaar ni ci lu la lay wax bu daan ay xam nga kii bu kii ATM li dara duggul sa bopp bi, li muy wax dara laa ci déggul. Waa ATM mi yéen kii ku ma ko ñuusal may wax muy insister, ma koy feree na muy insister. Ah, ngeen ne lii rab da koy def, kon ATM daa am rab, rab da koy def kay. Jërë ngeen jëf. Ah, da ATM defaat na demande. Waaw, ATM da ngaa defaat demande.
Damaa defaat demande, yëguma ko sax. Léegi beneen chose bi si des mooy yow yaa ngi ne yow doo wax ci loolu ba pare loo may xasee comme mënoo maa déglu kañ déglu woo ma, xamoo fu ma jëm. Waaw, ko bul wax, mais boo ma mënee déglu da may déglu. Mbës ci àdduna, képp koo gis ci àdduna am na ku ma dégg mu aan kon rab am na, pourtant àndandoo dafa am. Ñaari nit dañuy du xoolal mbës. Léegi beneen chose bi gën a garaaw mooy ñaari nit dañuy ànd ba war a sëy, nit bëggul sëy boobu noonu mu dem def ci ay dëddaleeki.
Yéen nañ leen fanaan jàmm, jërëjëf, kontaan naa ci yéen. ATM mënuma fee fekkaat, du ma fi fekkaat, déedéet, dama dul xoolaat bay gis demande am ba koy jël. Yéen jërë ngeen jëf, nañ leen fanaan jàmm, kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci tap, kontaan naa ci yëpp. Léegi damay daw daw bu gaaw balaa ATM di defaat.
Seen waa naan da nga koy ñaan lii, te yow au moins ñoom ñoo la war a ñaan, mais yow yaa leen di ñaan. Loolu yow doo am sax jom.
Imagine nga am 24 ans, 25 ans, nekk université, naan da ngay woote pour demander.
Xam nga loolu dafa métti loolu.
Trop ça.
C'est autre chose quoi.
Sa papa du ko mën a di parce que ñu noonu da ngay am ay mag, da ngay am ay rakk, paa bi du mën a gérer ñëpp te yow magum jëmm nga.
Voilà.
En plus
Doy na waar trop.
On doit pas nous laisser nous berner dans le On doit pas être dans le jeu des politiciens.
Je me dis que y a certains députés Ay écervelés lañ, franchement parler, ndax boo mënee toog di comparer certaines choses.
Amuñu benn xel, amuñu benn xel.
Non, faut comprendre. Imagine au Canada, il y a que des universités privées là-bas. En plus, le Canada, c'est un pays développé. Tu le compares au Sénégal, qui est un pays en voie de développement.
Bokkul sax.
Mënta nekk ñaar yooyu noonu.
Bokkul.
C'est comparé.
Kay les étudiants là-bas ont un job étudiant. Ils travaillent 20 heures par semaine.
Wallaay c'est
Léegi après nga ne da ngay comparer ñun nga xam suñu emploi de temps chargé na, boo logé wul université, tu te lèves à 5 heures du matin pour mën a am place.
Je te jure. Embouteillage Dakar embouteillage Dakar bi
5 heures du matin ngay yeewu, 7 heures bu la fekkul amphi doo am place.
Du tout, doo ko am tellement day fees.
Nga am TD jusqu'à 20 heures, war a ñibbi sa kër 21 heures 30 ngay dugal wala 22 heures, doo am sax temps wu réviser. Loolu noonu après ñu ne étudiants yi, étudiants yi.
Te gars yi fi ñu dëkk dafa sori.
Dafa sori.
Danoo comprendre.
Da ngay buuxante ci bus yi.
L'emploi du temps est très mal ordonné. L'emploi du temps est très mal ordonné.
Buuxante yi ci bus yi, daw dàqi bus, na nga mën a boole job étudiant. Fii dafa amul, Sénégal moo amul liggéey sax, il y a plus de chômeurs ba pare chômeurs yi ngi toog, waxuma la ak étudiant bu bëgg liggéey.
Waaw Souleymane, il faut demander hein, si tu veux participer da ngay demander ñu yëgal la, comme ça tu vas participer, donner ton avis à propos de la situation actuellement, tes idées, lan moo mën a saafara mbir, c'est ça hein, il faut demander. Donc c'est important les gars hein.
C'est très désordonné ni ñu defee emploi du temps, c'est très désordonné.
Doy na waar de, doy na waar trop trop.
Da ngay mel dëkk, da ngay mel dëkk yu mel ni France, foofu gars yi 18 heures la ñuy wàcc wala 18 heures fii.
Ay la
Fii nga wàcc 18 heures fii nga problème.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gars yi, maa leen di nuyu, di leen siyaare waay, di leen jaajëf, di masaw sama mbokk étudiant yëpp, parce que nekkoon naa étudiant de 2010 à 2015. Bon, je sais, xam naa li xew ci université. Peut-être ñu fa nekk actuellement ñoo ma gën a xam les problèmes yi nga xamante ne xëy na bees na fa. Je comprends nga. Maa ngi masaw tamit képp kuy sénégalais te gis lii, ndax lu du lu neex, parce que c'est un système qui est en train d'être complètement dégradé pour des raisons yoo xamante. Mais on a eu tous les problèmes du monde. Man bi ma fa nekkee ba ni ma fay génnee ba ma may defee master, on a eu tous les problèmes du monde concernant la bourse. Loolu benn problème la parmi problème yu nga xamante ni bokk na si li indi ay problèmes dans le système universitaire, te loolu warul, parce que système scolaire bu amee problème rek day répercuté wu ci ensemble système wala boog ensemble entité yi nga xamante ne dafa constituer le maillon de développement d'un pays. Ala kulli al moo tax des pays développés ñoom dañuy protéger seen système éducatif. Est-ce que comprend? Peut-être ñoom ils ont les moyens. Léegi bu ñu bàyyi xel tam, ñu bàyyi xel tam benn affaire. Xam nga tey situation bi am nii, gouvernement bi indiw ko fi. Loolu ça date depuis des décennies, waxuma la sax Macky wala, mais des décennies ci ginnaaw. Est-ce que comprendre nga? Donc loolu mooy répercuté wu, di répercuté wu, di redondance, ak boo ci boolee, bëggee boole yeneen problème, yeneen problème, yeneen problème. Donc man je pense que la situation actuelle là bi am nii, elle doit être réglée dans l'immédiat. Léegi nag ñu jël les problèmes de bourse, les retards de bourse yi nga xamante ne day am, ñu xool nuñ koy résoudre sur le long terme, ñu te fexe régler problème bii nii, parce que c'est un problème bu saillant. Beneen bi mooy il faut pas que tamit ñuy politiser situation bi. C'est man, pour man, sama avis laay joxaan, sama avis rek, parce que y a beaucoup de choses qui se passent au sein du gouvernement yoo xamante ne ñun peut-être mun nañ ko bañ a xam. Est-ce que di war na génn wax? Est-ce que war na wax? Est-ce que ñoom nekkuñu di préparer un mode opératoire boo xam ne bu ñu génnee dañuy régler situation bi? Wala on peut se poser des tas de questions, mais c'est tout à fait compréhensif qu'on réagisse de la sorte, qu'on dise que dañu war a wax, dañu wax, c'est normal, parce que une situation comme ça, ça doit alerter toutes les autorités compétentes.
Yi nga xamante ni dañu wër éducation, yi ñoo xam sax dañu wër gouvernement. Concernant dame bi nga xamante ne peut-être dafa nekk, dama ko gis man ci internet bi muy wax loolu. Man, je suis au Canada, tu vois, on ne peut pas faire la comparaison entre li xew fii ak li nga xamante ne moo xew au am like au Sénégal. Loolu c'est loolu wax ko sax yàpp sa population la. Est-ce que comprendre nga? Donc quand on parle wala ñuy def ay comparaison, dañu war a def des comparaisons yoo xamante ni c'est équidistant et proportionnel. Munoo comparer ñaari mbir yoo xamante ne wala ñaari mbir yoo xamante ne sax deux entités qui sont dans des économies très très différentes,
Carrément.
dans des systèmes très très différents. Donc loolu déjà rek, loolu y a problème. Xam nga, des fois nag gars yi dañuy wax, duñu bàyyi xel ni wala boog dañuy wax jàpp ne ñoo gën a yeewu Sénégalais yi wala ñoo gën a xam ce qui se passe dans le monde sénégalais. Sénégalais bu demul sax au Canada sax xam na, il sait ce qui se passe au Canada.
Xam na ko bu baax.
Xam nga lu mu la wax. Donc il faut pas, il faut ñu xoolaat seen débat dans des situations comme ça. Il faut nga cadrer sa débat, xool débat bi su génnee dëgg la, doo xam portée bi ma, mais les dégâts yi muy def day minimiser wu. Mais kii li mu wax, c'est très très catastrophique, moi je vous le dis.
C'est grave.
Xam nga, c'est catastrophique. Man lu may ñaan mooy situation bi delluwaat ci kii, ñu bañ a politiser situation bi. Xam ni gars yi, je suis sûr que man dama jàpp, dama rafet njort rek, sûr que ñi ngi ci kaw situation bi, parce que ils ont même pas intérêt à ce que la situation dégénère. Ñoom du seen intérêt, nekkul ci seen intérêt. Man bi ma nekkee, quand j'étais, dama lay jox benn anecdote rek ma wàcc. Bi ma nekkee di def licence en 2013, boobu Mary Teuw Niane moo nekkoon ministre de l'éducation supérieure. Année boobu, je pense que si la SAES créé, su ma juumulee. Année boobu noonu, voilà, on a failli avoir une année blanche. Ñun benn session la ñu def, je me rappelle très bien. Mu bëri ay étudiants yu cartouché, bëri ay étudiants yoo xamante ne ils ont redoublé, beaucoup de problèmes, parce que boobu ministre bi nanguwul woon gisante ak enseignant. Xam nga, déjà y a un problème financier entre les enseignants et le gouvernement, te ba léegi mi ngi am, je suis sûr que ba léegi mi ngi am.
Ah, effectivement.
Exactement. Donc xoolal 2013 ba léegi, te avant 2013, des décennies en arrière, problème yooyu amoon na fa. Xam nga, le problème yi c'est très très profond. Bu ñu réglé bii, war nañu attaquer yeneen ak yeneen ak yeneen pour que dans les années à venir lu mel ni mooy, parce que chaque année c'est les mêmes choses.
C'est la même chose, c'est vrai.
Xam nga, donc maa ngi jégaluwaat ci kàddu yi, di leen masaw vraiment. Lii dafa.